Auzu billahi min alshaytaan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin, sayidina maulana Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi ridwanullahi alayhi. Bokk yi ñu bokkal suñ borom subhanahu wa taala, gannaaw ba ñu ko sante cant ga jëmmam ji tabaraka wa taala yellool, ñu tofal ci julli ci yonant bi Mustafa salawatullahi wa salaamuhu alayhi. Di sant bu baax fu ñu mën a nekk Sëriñ Tuuba Xaadimul Mustafa, di nuyu ak di ziar ak di ñaanal fa nu gudd lool waa ànd ak wér alxalifa al aam lil muridin Cheikh Mouhamadul Muntaxa ibn Cheikh al Bachir. Noo ngi ñaan suñu borom mi dara tawul, yàlla na gën a guddal ay fanam, wéral ay cëram, ba mbooleem naal ak yéen yi mi am yëpp fas yéene ko liggéey Sëriñ Tuuba Xaadimul Mustafa, yàlla na ko defee ci coobareem, te it nun ñëpp ñu ànd koog moom gën gaa ref ci àndin. Di nuyu mbooleem njaboot borom Tuubaa gépp, waaye di nuyu mbooleem xulafaa yi ne ci kër yi diine yi. Di ziare mbokk yi nga xam ne tamit ñu ngi bàyyi xel Jant bi TV, ñoo leen di ziare bu baax a baax. Mbokk yi, ñoo leen di nuyu di leen ziar ci bis yu tedd yi nga xam ne ci la ñu nekk, di bisi weeru safar, mu weer wi nga xam ne Sëriñ Tuubaa Xaadimul Mustafa moo ñu santoon ñu santale ko suñu borom subhanahu wa taala. Kon muy ndigalul nitug borom bi subhanahu wa taala, waaye lim digle suñu borom subhanahu wa taala moo ñu ko njëkk a digal, waaye tamit ci njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñ na ci bu wér, waaye tamit ci dañu tuddee almaqamatil ubudiya, muy maqama yi nga xam ne jaar jaam bi faaw mu jaar ci diggam ak yàlla ngir diggam ak boroom rafet lool, daf caa bokk te bokk ci gën a kawe, muy ashukru, muy sant. Bi delloo ci njàngaleem borom bi subhanahu wa taala, suñu borom subhanahu wa taala ma ngay wax ne baad audu billahi min alshaytan arrajim, bismillahi rahmani rahim, fadkuruni adkurukum washkuru li wala takfuruni. Suñu borom di wax ne fàttaliku leen ma yéen jaam ñi, man seen borom moo fàttaliku leen. Suñu borom du koy fàtte, waaye waxin la, maanaam jaam bi fu mu mën a nekk daa war di yëg borom subhanahu wa taala, sax ci ay ndigalam. Loolu mooy tax borom bi subhanahu wa taala ala kulli haal man koy saafaraal ay bëgg-bëggam, waaye tamit li ko suñu borom dig ci àdduna mu man koo jox, waaye tamit li mu ko dig yamal xiyaam mu man koo jox, muy fawzayni, muy texeeg àdduna ak texeeg àllaaxira. Kon fàttaliku suñu borom dafa war jaam bi, waaye aaya ji suñu borom lam ca defal mooy washkuru li wala takfuruni, na ngeen ma sant te bu leen ma weddi. Kon digalul yàlla la, kon jaam bi daa war di sant boromam subhanahu wa taala, ndax bu sant amul rek day mel ne safaanub sant, safaanub cant moo am, te mooy weddi wala yaasu billah, yàlla ñu ci yàlla musal. Kon ndigal li nga xam ne moom la sëriñ bi digal nu, suñ borom moo ko njëkk a digle. Naka noonu tim boo jàng, boo delloo ci njàngaleem yonente bi salawatullahi wa salaamu alayhi, ay ji suñ borom wàcce woon ci moom di ko wax ne inna fataxna laka fatxan mubinan li yaxfira laka allahu ma taqaddama min dambika wa ma taaqara wa yutimma nicmatahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqiman. Suñ borom soxal di ko wax ne defal nañ la ak ubbi, ak ubbi bu wér péng, ngir suñ borom jéggal la sa bakkaar yu njëkk ak yu mujj. Waxin la rek, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul benn bàkkaar boo xam ne dox na diggam ak borom subhanahu wa taala, waaye waxin la. Suñ borom tim ne ko def na matale ci yow xéewal yi, xéewal yi ñu waroon wàcc ci yow def na ko matale bu mat sëkk. Tey nag def na la gindi, teg la ci yoonu jub wi nga xam ne moo taxoon ñu yónni la. Wax nañu ne aaya jooju bi mu wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi fan yooyu daf doon faral di julli, di fanaanee julli, di julli. Wax nañu ne ba tànk yi nagam muy taxaw guddi di ko naafila. Wax nañu ne sayyidatuna Aïcha moo ne ko xanaa aaya ji suñu borom wàcce ci yow da nga koo déggul? Suñu borom nee na jéggal na la say bakkaar yu njëkk ak sa bakkaar yu mujj, te def na la dana dott ci yow xéewal, def na la gindi, teg la ci yoonu jub. Salawaatullahi wa salaamu alayhi lam ko tontu mooy ah kay, dégg naa ko kay, waaye nag loolu moo suñu borom defal moo tax ma di ko sant. Lam ko tontu mooy dafa ne ko afala akuna abdan shakura, ndax dama du nekk jaam boo xam ne day nekk jaam buy sant borom subhanahu wa taala. Kon foofu la toll yàlla, suñu borom moo ko diglee, waaye tamit mboolem xej yàlla yëpp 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 moo nekkoon seen toll, waaye seen digg ak seen borom subhanahu wa taala.
Moo tax boo dalee ci maqaamaat yi nga xam ne al maqaamaat ubudiyya yi nga xam ne day dox diggante jaam bi ak boromam. Buñ tàmbalee rek ci tawba. Tawba mooy tuub gi, tuub jaam bi tuub jëm ci Yàlla. Ba ci topp mooy zuhdu. Zuhdu mooy jaam bi summi ko gi muy summi ko ci àdduna jëm mboolem ci ndigal Yàlla yi. Loolu boo xoolee jaar-jaari Serigne Touba feeñ na ci lool, mooy ni mu dëddoo woon àdduna jëm ci borom subhanahu wa taala. Alfaqr mooy soxlawoo gi jaam bi soxlawoo Yàlla, nga xam ne loolu soxlawoo luut borom subhanahu wa taala. Dafa mel ni Serigne Touba Xaadimu Mustafa loolu moo taxoon mu demoon ci tukki bi, maanaam sababu baatin bi, ngir wéet ba mën a jaamu boromam subhanahu wa taala. Ku ne xam ne atuma yomba metti na lool, waaye dafa mel ni sëriñ bi foofee la waxe ne dem naa demat ba mel fa ba mel am ngir booba ala kulli xaal li ñuy tuddee ñetti xaaji diine muy imaan, islaam ak ihsaan. Sëriñ bi mi ngi wax ci ay nettaleem, naka noonu tim Cheikh Mouhamadul Amin Diop Ad-Dagana indi na ko ci aw Nadim. Nee na sëriñ bi bi mu demagul ci tukki bi wax na ne ñett yi muy imaan, islaam, ihsaan ñeewu ci kenn nitu Yàlla, maanaam fa ca nit di toll rek egg na ca, muy gëm Yàlla gu mat sëkk, buur jëm ci ndigal Yàlla yi, waaye rafetal sa digg ak sa borom subhanahu wa taala, di ko jaamu mel na yaa ngi koy gis, ndax Yàlla soo gisul mi ngi lay gis. Loolu mooy ihsaan, mooy bépp jëf boo jëf nga jëf ko ngir Yàlla. Kon loolu mooy ñetti xaaji diine. Serigne Touba Xaadimu Mustafa wax na ne bindamagul ci tukki bi ñeewu ci benn nitu Yàlla, waaye nag dëgg dëgg ngëm Yàlla muy kamaalul imaan, nga xam ne mooy al maarifatu billaahi xaqan, mooy xam Yàlla dëgg péng, nga xam ne Yàlla day wér ci yow, dootoo ko gam-gamle. Wax na ko ci ay mbindam yu bari: badaaliya anna Allaha la rabba xayruhu wa anna rasulallahi faaxal wara xusna. Nee na feeñ na ci man fàng ne Yàlla rek mooy buur, Yàlla rek kay kenn, amul beneen buur bu dul Yàlla. Kon kooku dootu gam-gamle Yàlla, ndax Yàlla ko feeñu xamal ko moom mooy kan. Wax na ko fu bëree bëri. Bi mu dem ci tukki bi rek wax na ne suñu borom wax naa ak man ci biir bato bi, ci biir gaal gi, bato bi ko tubaab bi dugaloon ca Ndakaaru jëm moom Gabon. Wax na ne allamani rahmaanu fi safina bi annani xadimu dil madina. Suñ borom waxante nag man ci lisaanul xaal ne ma yow kat yaay liggéey ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla leer na ci moom naññi, te loolu mi ngi ko amee ci tukki bi. Kon loolu mooy imaan, al imaan billah, kamaalul imaan gu mat sëkk, mooy al maarifatu billahi xaqa maarifatihi, maanaam xam Yàlla dëgg dëgg, xam borom bi subhanahu wa taala. Ba ci topp mooy al islam. Al islam mooy buur gi jaam bi di buur jëm ci Yàlla, jëm ci ndigal Yàlla yi, xam ne mën nañ ko tënk ci juróomi ponk lislaam, muy ginnaaw ñaari baat seede yi, muy ashhadu an la ilaha illa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, iqaami sala, itay zaka, sawmi ramadan, hajjul bayti. Muy juróomi ponk lislaam yi nga xam ne mooy buur gi jaam bi buur jëm ci ndigal Yàlla yi. Yooyu mooy piliers yi, mooy juróom yi, waaye ak ci aju yëpp rek. Sëriñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa wax na ne kamaalu islam jooju mi ngi ko amee ci biir tukki bi, te moo di al yaqiin, mu wóor ko ne jaamu gi muy jaamu Yàlla suñu borom nangul na ko ko, maanaam Yàlla nangu na jëfam. Ndax dafa mel ne katabaam yu bari yooyu loolu lay wundu. Kataballahu tabaraka wa taala anna katiba hazil huruf, kataballahu tabaraka wa taala anna baytillahi alharam tarfahu almalaikatu ila tuba wa fii rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ma aminil wahyi. Suñ borom dogal na ne aji bind ji xaraf ji ma ngi ko bind ci xasida gi nga xam ne moom la mujj bind, muy xaatimatul munajaat bil xat, moom la mujj bind. Keroog ba Cheikh Amadou Moustapha di ñëw ci moom fa njaareem, xasida googu la fekk mu teg ko ci ab dënnam, radiyallahu anhum wa nafaana allahu bi barakatihim. Ci biir xasida googu lay wax ne suñ borom dogal na ne aji bind ji xaraf yi du koy faatu mukk. Kataballahu tabaraka wa taala anna katibul hadhihi al huruf laa yamuut abada. Kon loolu yaqin la gu wér péng ne Yàlla mi ngi wax ak moom, te la ko ko may rek mooy islam gu mat sëkk, muy kamal islam. Ba tey suñu borom waxaat, suñu borom bind dogalaat ci moom, maanaam suñ bi bind ne suñu borom wax na ne, wala suñu borom dogal na ne, maanaam baytullah xaraam muy kaaba ga, malaaka yi yanu nañ ko, maanaam mbootum kaaba ga, mbootum kaaba ga, dëgg dëgg mbootum kaaba ga, malaaka yi yanu nañ ko indi biir Touba, te ca biir Seydina Jibril ma nga ca ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa fiihi rasulullahi la wax maa aminil waxyi. Suñ borom mi nga xam ne nag moom moo doon waxante ak moom loolu, kon kooku jaamu gi mu doon jaamu Yàlla gis na njariñ la. Loolu mooy yaqin dëgg-dëgg, maanaam li nga defal Yàlla mu wóor na la Yàlla yëg na ko ba fay la, loolu mooy yaqin, te loolu mi ngi ko amee ci tukki bi. Da ci topp mooy al kamal ihsan, te mu al wusuulu ilallahi taala, mooy egg ci Yàlla, egg ci Yàlla bu wér péng. Wax na ko lillahi xad wasaltu inda galwa wasaana nii amaay juurul balwa. Nee na ca galwaa laa egg fa Yàlla. Galwaa nag aw xeet la woo xam ne ñoo tudd noonu, waaye Mooy Lambaréné rek, mooy ñetti at yi mu mujj def foofee ci île boobu ñu tudd Lambaréné, nga xam ne daj na fa ay coono yu dul jeex. Waaye foofee la wax ne egg na ci Yàlla, lillahi qad wasaltu inda galwa wasaana ni amaay jurul balwa. Kon ñetteelu xaaju diine boobu te mooy kamaal ihsaan, sëriñ bi ñu ko amee ci tukki bi. Kon soxla woo gi mu soxla woon Yàlla am na ko bu wér péng, maanaam Yàlla mi mu soxla woon am na ko gannaaw ba nga xamee ne wax dëgg Yàlla tukki bi metti woon na lool. Ba ca topp mooy sabru, ku ne xam ne muñ ci moom la yem. Kon yii ay maqaamaat la yoo xam ne faaw jàmm bi weesu ko ala kulli haal ngir mën a egg ci borom. Ba ci topp nag mooy arida. Arida nag mooy gërëm gi jaam bi gërëm Yàlla. Ah, wax na ko radiya anillahu wa rasul wa ahlu badrin waataani suul, maanaam moom gërëm na Yàlla waaye moom it Yàlla gërëm na ko, gërëm na Yàlla waaye moom it Yàlla gërëm na ko. Ba ci topp mooy atawakkul, mooy wakkiirlu ci Yàlla. Wakkiirlu ay maqaamaat la yoo xam ne yu bari la, waaye ba ci mujj ga mooy ashukuru, mooy sant borom bi subhanahu wa taala. Moo tax boo doolee ci yonent yi alayhimu salaatu wasalaam, nga xam ne ñu ulul azmi min ar-rusul, boo ci limee Seydina Ibrahim, Seydina Nuh, Seydina Moussa, Seydina Isa, ba ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Seydina Muhammad la suñu borom waxoon ne ko fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul, maanaam na nga muñ nekkee ulul azmi muñe min ar-rusul. Ku ne xam ne yonent yi ñu ngi toll ci xaqadun, muy 100,000 yonent ak 24. Kon bari nañ ñi suñu borom sol xam-xamu nubuwa ak ñim yónni, boo leen boole ñoom ñëpp, ndax am na ñoo xam ne sol na leen xam-xam yi te yónniwu leen, waaye am na ñoo xam ne sol na leen xam-xamu nubuwa ba noppi yónni leen, ñoom ñëpp boo leen boole ñu toll ci 100,000 yonent ak 24. Suñ borom 25 la ci tudd ci Alxuraan, waaye ci biir 25 yooyu am na juróom yoo xam ne moom la Alxuraan di tuddee borom yi dogo yi, ulul azmi minar rusul. Juróom yooyu wax naa ko léegi, muy Seydina Ibrahim, Seydina Nuh, Seydina Moussa, Seydina Isa, waaye Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Suñ borom ba muy wax ak moom Seydina Muhammad daf ne ko muñal ni ko borom yi dogo yi muñee woon, ndax ñoom ñoo gën a mettale ci yonent yi. Seydina Ibrahim lu ne daj na ko, lu ne tàbbal nañ ko ci aw sawar ngir Yàlla. Seydina Nuh aw nitam dañ koo foñ, lu mu leen wax ñu lànk, fa mu jig suñ borom na ko defal ak defaral ak gaal, doomam lab na ca ndox ma. Kon ko ne xam ne loolu metti na, waaye ba mu koy jàmbat suñ borom daf ne ko dafa bokkul ci sa ñoon, innahu laysa min ahlika, muy lu yéeme. Kon loolu metti na. Seydina Ibrahima wax naa ko léegi, suñ borom tëral wax na ko tëral sa doom rendi ko. Kon loolu ay jaar-jaar la yu metti yoo xam ne yonent yi jaar nañ, mooy ulul azmi mina rusuli. Seydina Muusa metti na lool, ku ne xam ne keroog ba mu dikkee baxaru Xalzuum, nga xam ne ay noonam ñu ngi ko ñettamal, bu taxawoon mën nañ koo faat, waaye nag suñ borom moo ko aar. Lan la ko suñ borom wax? Dana ko jëlal yar bi nga dóor ko ci ndox, ci géej gi, mu jël ndox mi, mu jël yar bi, yar bi mu yoroon dóor ko ci géej gi, géej gi xar. Ay yoon yu jaar-jaar la yoo xam ne moom it jaar na ci, dafa bokk ci yoon di nga xam ne ay borom yi dogu lañ. Seydina Isa alayhi salaam moom it lu ko dal metti na, dafa judd rek commencé amee jafe-jafe, ndax bi ko yaayam indee jamono dañ ne yaayam def nga fi loo xam ne kenn mësu ko fee def, sa baay ni mu baaxee ak sa yaay ni mu baaxee, yow nga indi doom jamono te amut baay, def nga fi lu kenn mësu def, tàmbali di ko xas, loolu metti na. Waaye nag Sayyidatuna Maryama suñ borom moo ko baaxee daal di wax loo Sayyidina Isa ca berceau ba, mu wax ne inni ya Abdullahi ataniyal kitaaba wa awsini bi salaati wa zakati haysuma kuntu. Suñ borom jaam ab jaamam laa, jaamam suñ borom laa, daf maa digal may julli ak di bijj sama alal di joxe fu ma mën a nekk. Kon moo seetal yaayam ci lañ ko doon accusé. Loolu ci ak tàmbaleem rek la, ak dundam xaw a nekk dund gu tumuranke, ndax 33 ans la dund ci jamono, dencul sax soxna, bàyyiwul takk ndeer ci kaw suuf. Suñ borom moo ko xaroo noonu, muy Seydina Isa alayhi salaam. Seydina Muhammad tam gis nañ li mu daj, gis nañ li mu daj, metti na lool. 23 ans yoo xam ne musta wéer ngànnaayam, musta astandiku, musta dallu, mu metti lool. Waaye nag ca mujj ga ñoom ñi ma lim ñëpp, kenn ku ci nekk sa mujj am nga teraangay sa borom subhanahu wa taala. Seydina Ibrahim la ko suñ borom terale, gis nañ ko. Kaaba Sharif gi nga xam ne moom la suñ borom yëkkatiloo Kaaba ga, moom la ko yëkkatiloo. Ala kulli haal, tey jii kuy def xaj baytullaahil xaraam, ay tànkam ngay topp ak tànki waa këram, muy lu am solo loo xam ne suñ borom fayal na ko. Seydina Nuux suñ borom muccal na ko ca ndox ma. Seydina Moussa moom it gis nañ li ko suñ borom defal. Maqaama diggante jaam bi ak borom mi ngi toll ci di wax ak Yàlla, kalimu laa lañ koy wooye. Seydina Isa moom it gis nañ li ko Yàlla def, suñ borom da ko yëkkati, suñ borom da ko yëkkati. Ay noonu dañuy wax dañ koo faat, waaye kenn faatu ko, maanaam kañ faat dafa niroog moom waaye du moom. Wa ma salabuhu wa ma xataluhu walakin shubiha lahum la Alxuraan wax. Faatuñu ko, Sala buñ ko, waaye dañ koo yëkkati fa Yàlla. Loolu payu Yàlla Sayyidina Muhammad suñu borom def, gis na li mu ko defal. Makka gam ko génnee woon fa la del siwaat ànd ak lu toll ak 100,000 nit, mooy fatxu Makka googu mu defoon. Nga xam ne fañ ko génne woon ba muy dem la ko toppoon ci aw nit daanaka matul 100 nit, muy muhajirin ya. Waaye mais ba muy dellusiwaat biir Makka après 13 ans, dellusiwaat na ak mbooloo mu dul jeex, 100,000 nit. Waaye nag ca modestie ga ak bëgg ga Yàlla ak wayaf ga, wax nañ ne keroog dafa bóof ci jigéenu gëléem bi ba sikkim bi di laal jigéenu gëléem bi ngir ñu bañ koo xàmmee. Bu doon keneen la wala kuy puukarewu, loolu mooy jikko yonent, mooy modeste, mooy wayaf. Bu doon koy wane wala da yëkkati ñaari loxoom daan ne am naa nga ñaay. Waaye keroog dafa bóof ci jigéenu gëléem bi ba kenn xàmmewu ko ci biir mbooloo mi. Salawatullahi wa salaamuhu alayhi. Loolee la ko suñu borom fayee, mooy màkk gañ ko génne woon dil siwaat na fa ba sampaat fa diine. Salawatullahi wa salaamuhu alayhi. Kon ñooñu ñooy ulul azmi mina rusul. Sëriñ Tuubaa Xaadimul Mustafa bi muy dem ci tukki bi, Sidna Muhammad ci boppam moo xaatabanteeg moom ne ko fasbir kama sabara ulul azmi mina rusul. Muñal nekke yonent yi ma lim léegi niñ muñe woon, muñal noonu, muñale noonu, yow na nga muñe noonu, te xam ne lépp lu ñett woon ñii ma lim léegi ndax ñu gën ci yonent yi def na la natt yu toll noonu. Mu dégg lépp nag, radiyallahu anhu wa nafaana allahu bi barakaati. Moo tax fi natt yi gën a tare bi muy gën di liggéeyal Yàlla la wax ne bis bii muy gën di liggéeyal Yàlla ca Mbakke Baari Jolof la wax ne bis bi bis saa yu dellu seetee nañ ma santale sama borom. Kon maqaama mu kawe la diggante jaam bi ak borom, ak sukuru muy sant. Foofu la ñu sëñ bi woo, muy jaam bi fu nu àdduna mel ci moom, lu mu tar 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 ak lu metti metti, bu mu saalit na rek sant borom subhanahu wa taala, ndax digalul Yàlla. Te jaam bi sant gi muy sant Yàlla ci la ay xéewalam di dolli ko. La in shakartum la Yàlla wax, la azidannakum, bu ngeen sante rek naa leen dolli. Kon foofu la ñu sëñ bi woo, nañ góorgóorlu ci ndigal yooyu nga xam ne moom la joxe. Gannaaw ba nga xam ne moom daanaka dëgg-dëgg coono yëpp moom moo ko gàlloo, bi yomb yombul bi dikkee mu ñëw woo suñu ngir ñu sant le ko suñu borom subhanahu wa taala. Te def gi ñu koy def ñu ngi ci am jaamu, ñu ngi ci am pay suñu borom. Du ma ne moom dem Màkka ñooyam. Waaye ala kulli haal dégg nañ Sëriñ Moussa Ka mu wax ne ku màggal bisub tukkeem ba aj nga, umra nga, am nga yool ba. Loolu kay leer na, jihaad nga sax la njëkk a wax. Ku màggal bisub tukkeem ba jihaad nga, aj nga, umra nga, am nga yool ba. Képp koo xam ne màggal nga bisub tukkeem ba te moo di 18 fan gi ñu dëgmal, jihaad nga. Jihaad ni mettee ci laa jóge léegi yenn saa salaam ànd ak saxaabal kiram ñu leen di faat ci xare yi. Sëriñ Tuubaa di ko juñ ca Muwaahibu ni'ma rijaalu lahum majaalu niilu wa naalu waxtal xanaa. Nee na yooyu la gaay amuñu morom, ameef nan, ameef nan, ameef na leen, ndax dagg nañ doqi ay gaay, ñoom it dagg nañ seen i doq. Xasul Badar la fa faatu lu toll ak fukki fukki saxaaba ak ñeent faatu nañ fa. Loolu la Yàlla dogal. Ala kulli haal xasatul Uhud la fa faatu tamit bari na lool. Uhud la fa faatu jullit ñi bari na lool. Kon niilu wa naal, waaye nag ñoom liñ faat ñu ëpp ñoom liñ faatule waxtal anaa ci. Kon loolu mooy jihaad. Sëriñ Tuubaa ku màggal bisub tukkeem ba am nga yoolub jihaad. Aj nga, aj dafa bokk ci ponk lislaam yi juróom, suñu borom moo ko santaane. Waaye ku ñëw fii Touba wala bu suñu borom defee nga am gàllankoor ba mun a egg si biir Touba, foo mën a nekk nga santale ko fa Yàlla, am nga yoolub lool yi te def ko rek te Yàlla tax. Kon jaamu Yàlla gu kawe la, ndax jihaad nga, aj nga, umra nga, am nga yoolub yooyu yëpp. Kon bis la boo xam ne nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Kon ñaareelu xaaj waxtaan wi, sëñ Malick, xam naa kon dañuy dikk rek kon ci dëgg-dëgg cant, maanaam jaam bi naka lay sant Yàlla ginnaaw ba nga xamee ne jaamu Yàlla gu kawe bokk jaamu Yàlla yi gën a kawe, ndax jihaat a ngi ci, aja ngi ci, umra ngi ci. Sëriñ Tuubaa Xaadimu Musaa moo ñuy jàngal naka la ñuy cante. Mu wax ne xaqiqatu shukri la daa man alima shuhuduna min sil jalali niama. Nee na dëgg-dëgg sant daal mooy jaam bi xéewali ko Yàlla defal mu seedeel Yàlla ne xéewali yaa ma ko defal. Loolu rek, loolu moo bis njëkk. Xaqiqatu shukri la daa man alima shuhuduna min zil jalali niama, maanaam xéewal yi laa defal nga ñëw ne Yàlla lii kat yaa ma ko defal, maa ngi la koy sante. Foofu la ñu sëñ bi woo. Loolu nañ ci bàyyi xel, maanaam li la Yàlla defal, maanaam bu ci gis sa bopp, bul jàpp ne say pexe wala dara, Yàlla la defal xéewal yi, boo bëri ko xéewal yi Yàlla defal nga sante ko, maanaam delloo ko sa borom. Xaqatu shukri la daa man alima shuhuduna min zil jalali niama. Waaye nag cant googu dafa am yu koy def ci nit ki. Moo tax ma ne wa amalun biha lisaanan wa janaan fi kulli ma yarda wa rukunan yustabaan. Nee na da nga koy jëfe nag ci say cër, ci say cër day jëfe cant gi, maanaam ci jëf ci ay cër. Gis nan ko ni nga xam ne murid noonu la ñuy buure jëm ci cant gi, maanaam sa làmmiñ tamit foo toll ngay tudd sa borom. Moo tax Cheikh Ahmadou Muntaxa Yàlla na fi yàgg te wér, Bi weer wi tombee, bi weer wi dikkee ci benn fanu safar, ci la digle nañ jàng alxuraan. Ku ko man donte la benn kamil nga jàng ko. Kon mooy jëfe gi ñu koy jëfe ci làmmiñ. Sa xol bii tamit da nga ko war a aj ci ndigal yàlla yi. Kon yooyu la cër yi ak làmmiñ wi ak xol bi, nga xam ne jël nga sa lépp delloo sa borom subhanahu wa taala, lépp na nga nekk ci li nga xam ne moom la borom bi subhanahu wa taala santaane. Kon yooyu loolu mooy kayfee bi nga xam ne noonu lañ koy defee. Yàlla nag def mu am ñoo xam ne ñoo ne ci biir dëkk bi, ñoom ñoo ñi bu dikkee ñoom ñooy séentu gan ñi, ñoo leen war a teral. Gan yooyu nag di ñëw, gan yàlla lañ, ay duyufu rahmaan la leen di tudde. Boo demee Màkka, xujaaja duyufu rahmaan la leen di tudde. Te wax naa léegi ne ku màggal bis bu tukkee ba am nga yorob aj, du ma ne sax aj la, waaye sëñ bi cant la woote. Kon gan yi nga xam ne ñu ngi ñëw ci biir dëkk bi, dañ leen a jàppe rek gan yi suñu borom, ndax dañuy ñëw di sant yàlla. Kon ñi nga xam ne ñu ci dëkk bi nañ leen tertu, teral leen teraanga ji gën a yaatu, teraanga ji nga xam ne mooy ji gënal suñu borom subhanahu wa taala. Su ko defee kon loolu bu amee jàmm rek mooy am. Ñi nga xam ne ñi ngi ñëw tim, ñoom it nañ leen fi sant yàlla rek indi, nañ leen fi sant yàlla, xam ne jaamu yàlla la. Barab nag boo xam ne da nga faa war a jaamu yàlla, nga def lu naqar yàlla, ala kulli xaal, lu yéeme la. Nit ki fa mu war a baaxee mu may fa melokaan xam ne neexul yàlla, loolu mat naa càmbar. Kon loolu nañ ko moytu bu baax a baax, te xam li ñu fi indi mooy jaamu suñu borom subhanahu wa taala. Su ko defee daal loolu yi, sëñ Malick, bu ñu ko defee yaakaar na ne bis bi dana jàll ci kayfi bi nga xam ne moo gënal borom bi subhanahu wa taala. Gannaaw ba nga xamee ne ki ñu fu woo ngir ñun ñu sant la ko yàlla, dañ na ay coono yu dul jeex. Wax na ne nabahtukum maan ala kaddin bada liya xablaan ara yurdam mu abada. Dañ na ay coono yu dul jeex gannaaw ba nga xam ne am na ngërëmal boromam subhanahu wa taala. Waxaa na tamit shukru rabbi xaana fi turabi baada jamili sabri fi ixtirabi, maanaam sant yàlla jot na ci sama suuf sii nga xam ne man ne mooy Touba, waaye ba tey mooy Sénégal, waaye ba tey fépp foo xam ne kër Sëriñ Touba ma nga fa tamit dañ ko jàppe suufu Sëriñ Touba. Moo tax mu ne sant yàlla jot na ci sama suuf si gannaaw ba nga xamee ne muñ naa muñ gu rafet baada jamili sabri fi ixtirabi. Kon jaam bi dana weesu état bu muñ, léegi nag egg ci cant, maanaam cant moo gën a kawe muñ. Sëriñ bi nag foofu la nu woo, kon nañ ko santale boromam subhanahu wa taala. Waaye namit ñu nit nu sant ko ngir lum ñu defal, moo ñu defal teraangay adduna ak teraangay alaxira, radiyallahu anhu wa nafaana allahu barakaati. Su ko defee ko sëñ Malick ñu wàcce foofu kàddu yi, incha allahu borom bi subhanahu wa taala. Di ñaan yàlla rek bis bi nañ ci dugg ni ko sëriñ bi bëggee te defe ko ni mu bëggee. Wa axiru daawana alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.